Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki fasalu ahla sikri, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad, di ko siyaar bu baax ak mboolem borom xam-xam yi nekk ci biir yëpp, ñu ngi leen di siyaar. Mel dafa amoon ñaari question yoo xam, ñetti question yoo xam dafay wàccoon. Ba ci jiitu nag mooy lu jëm ci wàllu coolool, li nga xamante ni bii kiy togg léeg-léeg bu ubbee cin li coolool loolu mën na koo dugg. Beneen bi ci des mooy lu jëm ci wàllu tuufaay. Beneen bi ci des mooy lu jëm ci wàllu koor, wàllu pikiir. Am mbokk doon laaj ba xam lan mooy àtteem ci koor. Liñ ci tontu mooy bi ci njëkk mooy lu jëm ci wàllu coolool. Coolool bu ko nit ki ubbee mu laal, mu agsi ci putam, su mu dugg ko ba agsi ci put gi, su boobaa loola day yàq koor. Ñaareel bi itam bu dee tuufaay, bu tuufoo sentir ko ci put gi, loolu itam day yàq koor. Waaw, bu dee pikiir nag moom du yàq koor, waaye am na ñu wax ne bu fekkee pikiir bi àtteb lekk la yor, comme daanaka bu ko defee du jar muy lekk wala muy naan, nga xam ne day mel ne loola lay wecci ci moom, am nañu wax ne dana yàq koor. Waaye liñ gën a sukkandiku moom pikiir moom du yàq koor ala kulli xaal, waaye am nañu wax loolu itam nag. Foofu itam li gën a tënku mooy dañuy wax ne lépp loo xam ne am na rapport ak mbàq wala ak put, loola dañuy jàpp ne da yàq koor. Moo tax ndox nit ki buy sangu na moytu muy jaar ci noppam wala muy jaar ci bakkanam wala muy jaar ci gémmiñam. Buy jàpp itam ni mu daan jàppoo ci budul koor, mu bàyyiwaale xel galaxndiku gi, mu def ko ndànk. Buy saraxndiku itam bañ a dugg ba ci biir, mu saraxndiku lu yam, ndax bu ko xëccee lu bari bu agsee ca put ga suba loolu da yàq koor. Kon loolu rek lañ ci doon yëkkati, di siyaar borom xam yu fi nekk yépp nag, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.